Def mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, émission bi tey lu urgence la, mais lu yéeme la. Gis ngeen sëriñ bi saa su solee bële rek, yaakaar naa li mu war a wax doy na waar. Sëriñ Moustapha Dramé Yàlla kese ñu seet si ko war a waxtaanee lu bëree bëri. Mbokk yi, ci gannaaw bu ngeen fàttalikoo suñu émission yu ñu defoon ak sëriñ bi, waxoon na ne militaires yi bu ñu mënee sàkk sarax nañu ko sàkk, ndax am na lu war a xew ci ñoom. Gis ngeen militaires yi li leen dal jamono ji, am nañu ci faatu, ñi ñu nangu seen oto. Yaakaar naa loolu tamit mbir mu yéeme la. Danañ dugg ci élection yi, nan lañ ko war a jàngatee. Sëriñ bi waxoon na fi ci ginnaaw ne Diouf Sarr rawaanam bi attanul li nga xamante ni moom mooy Ndakaaru. Kon yaakaar naa loolu tamit danañ ci dugg. Sëñ Moustapha Dramé Yàlla kese nee na sëriñ bu tëjoo mënul tijji nit. Loolu tamit dinaa ko laaj lan moo tax mu wax ko. Taxawaat na tamit ne rab amul. Am na sëriñ su ne rab am na, jinne am na, mais moom nee na rab amul. Dinaa ko laaj tamit lan moo waral mu wax loolu. Mbokk yi, confrontation yaakaar naa am na lu fa xewoon, mu nekkoon mbir yoo xamante ni am na ñu ko doon mettitlu. Sëriñ bi dana ci andi ay leeral, dugg ci andi lan moo waral ñu jëfe noonu ak lan moo waral jëf ja ñenn ñenn dafa salte. Waaye laata loolu dañuy bàyyi sëñ Moustapha Dramé mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus nag dugg ci li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg waxtaan yi. Sëñ Moustapha, ñu bàyyi la nga nuyoog Sénégalais yi, di la xamal ne sa soppe yi namoon nañu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq li yuzhirahu ala dini kullihi fa ja'alahu sahidan wa mubashiran wa nasiran wa daaxiyan ila llaahi bi isni wa siraajan muniran. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di wax nag inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Laay jooju nag dafa am xaarifina billahi yoo xam ne dañ naan sax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, li muy firi mooy ah waaw, li Yàlla jël nii dee ci moom la jóge woon, kon delloo na ci moom, kon amatul naqar, amatul. Ñenn ñi ne sax am na sax ñu ne loolu boo ko firee laay ji da ngay bokkaale. Am na ñu ne laay ji da nga naan inna lillahi, mosuñee jógee ci Yàlla, wa inna ilayhi raji'un bay delluwaat ci moom. Am na ñoo xam dañuy dëgg dëgg tawhid gi loolu la. Waaye xeet xet la ci njàng ñi rek. Waaye lu mën a am rek Yàlla ñu ko sant ne su ma dogalee yenn xew-xew yi yu naqadi na ngeen wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndax lan? Ulaayika alayhim ba mu daanu. Li tax mokk nag mooy sama mbokki soldaar yi ñëpp laay jaale, ñëpp laay jaale li xew ci suñu mbokki soldaar yi. Ñii ñu jàpp leen, ñii ñu rey lañ, ñu rey leen. Yaakaar naa ne Sénégal yi may seetaan, damay laaj yéen ñi may seetaan, ndax bu yàggul tooguma fii ne tous les militaires ak corps paramilitaire nañu sakk sarax. Yàggul ma teg ci ne rawatina sous-officier ak officier yi ba ci militaire du rang yi. Damay laaj yéen ñi may seetaan, ndax waxuma woon lii bu yàggul? Nee ma keñ. Gis ngeen li dee dëgg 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 ci embuscade bi am barki démb. Waa DIRPA waxuñu ko sax, man jàpp naa ne waxuñu ko, ndax armée moo tëddee noonu. Dafa am loo xam ne lépp boo ko waxee boo yëpp dañuy daw, kenn du bëgg demaat foofu. Moo tax dañuy casser les rythmes, maanaam dañ ci ndëbb sutura. Waaye gëm naa ne ci sama xam-xam ak li ma gisoon ba tax ma wax ji, li ñàkk seen bakkan ci programme bi am barki démb, embuscade bii, bilan ba buñ ko waxee dana yéeme de. Ndax wax naa ne ruux bu setee borom lu mu gént muy dëgg. Dëgg Sénégalais yi ak jeunes yi nañu bàyyi seen xel. Est-ce que xam nga embuscade bi kañ la am? Lundi. Élection yi lan la woon dimanche. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, suba bentoo di vendredi. Mos nga dégg benn politicien bu taxaw di siggil ndigaale soldats yi ñekk seen bakkan?
Déedéet, ay résultats yi lañ tal.
Muy Ousmane Sonko, muy parti au pouvoir. Ñëpp laa wax. Benn politicien bu yëkkati kàddoom jaale armée nationale seen dëj bii, man dégguma ko te gisaguma ko. Moo tax su ma toogee fii ne leen les politiciens là ñoom ñëpp a yem. Yu mel nii moo tax. Te pourtant soldats yi seen ndey ak seen i baay ngi toog di leen chiffre, mais politiciens yi taluñu leen.
Parce que li leen intéressé mooy seen yitte, seen bëgg-bëggu àdduna. Mooy seen poste yi ñu fal leen bees. Kon ñoom politiciens yi, réew mi ñorul leen, seen poste leen ñor. Léeg-léeg nga dégg ku ci wax ba dagg laaya, wala ku ci wax dëgg ju rafet, nga yaakaar ne da koy wax pour bëgg réew mi, da koy wax pour posam.
Allahu akbar.
Te ñoom ñëpp a yem. Moo tax ñaari ginaar sax bu ñuy xeex nga am foo far. Waaye bu dëgg jotee na nga ko wax. Ñaaw na trop ngeen ne bëgg ngeen réew mi, bëgg seeni gox, seeni soldats yi ngànk réew mi ñu embuscade leen, am ñu ñàkk seen bakkan, am ñu jël seen oto ak seen arme, xam juróom-ñaari yu xam ne xamuñ fu ñu nekk, xamuñ leen, xamuñ ñu ngi dund. Kenn ci yéen politiciens yi génn taxaw jaaleel général bi muy Jamga bi amul. Président Macky Sall tukki na. Ministre de l'Intérieur baa ngi fi toog tëj gémmiñam gi, moom ministre de l'Intérieur bi. Mbokki Sénégal, keroog bañ ko falee laa toog fii ci émission ma ne leen jigut président Macky Sall, jigut ko. Waxoon naa ko fii. Bu dee dëgg ne ñu dëgg. Anamu jigut ko te bu Macky Sall tàqale ko wut ak moom, fa mu jëm ak moom moo gën a yées. Kon ñu ngi jaare waa armée nationale, waa corps militaire yi ak paramilitaire yi. Maa ngi naa leen nii mais respect. Waaw, di bokk yéen dëj bi. Di ñaan sama toile nag suñu classe ak suñu frère de l'armée yi dem barsàq, Yàlla yërëm leen, jéggal leen, yal na Yàlla aar leen. Yéen rek am dignité ak personnalité. Sénégal daf ma jaaxal. Militaires yi ñu yor kaaraange réew mi, mënuñu am salaire bu baax. Député yi ak ministres yi ak maires yi dëkk bi di am centaine de millions ak budget ay milliards, di bàyyi les soldats là ñuy souffrir di dee kenn par kenn. Moo tax maires yi téye seen doom yi. Maires yi téye seen doom yi, téye leen seen doom yi ba armée bi di jakk. Il faut que état defar armée. Budget armée nañ ko yokk, fay boy yi salaire, ku ci ñàkk sa bakkan mu jar ko. Téye leen seen doom yi. Bu ñu nee ba amatuñ ku ñu recruter, dañ toog waxtaan. Yokk salaire militaire, toog leen seen kër yi. Maa leen ko conseillé, toog leen seen kër yi. Beneen bi tii mooy état Sénégal na jël ay responsabilités am ci yenn nit ñi. Léeg-léeg nga dégg nit ki def faux usage de faux ci dans l'armée, ne man jaar na armée te jaarul armée, day fen, jaarul armée wala jaarul armée.
Loolu daa am.
Loolu day am. Am na ñu koy wax jaar na armée nangam. Moustapha Dramé dama jaar armée. Am matricule 05 13 00 162. Mooy sa matricule dans l'armée. Keneen ku jaar armée nag wax sa matricule. Xam nga matricule, xam nga bu loolu neex nga tax ne ma jaar na armée. Waaye matricule, ku defa suulee couleur ba mu jeex mënoo koo am.
Kon matricule la jafe.
Matricule moo jafe. Da nga naan 05 boo ko waxee ku def armée. Comme bi tey bul benn waaye ñëwoon jàppale fi benn homme tenue. Nga ne ko ma homme tenue la, mu ne la an secret personnel, nga ne ko non, oy fàtt naa kër gi de. Mu ne la waxal sa matricule. Nga ne ko man 05. Mooy yow yaa ngi dëkk 05, mooy yaa ngi dëkk région de Kaolack. 13 mooy yow constat 13 nga. 00 162 moom mooy sa numéro bi nga nekkee ci compagnie bi. Mais xam nga gars yi xamuñu yi. Moo tax armée Sénégal nañ jël responsabilité ci ñi mbubboo homme de tenue def na armée te defuñu armée. Loolu moom man du ma ko nangoo, il faut que mu jeex ci dëkk bi.
Kon dafa am ñuy def loolu.
Am na ñu ne jaar nañ armée te jaaruñu armée. Loolu faux usage de faux la. Ku ko def mën nga am problème. Ku bu les am gars bi porte plainte da ngay tëdd kaso de. Faux usage de faux la. Ku bëgg def armée da ngay bàyyi lu bari suba ci dans l'armée. Souffrir en silence. Am loo jëriñ sa pays. Loolu du ay fo, du ay caaxaan. Daw véhicule ay yoon, rouler, ramper, parcours de combattant, dem stade de tir, nga dem jam ak nga ñàkk jëm yëpp ñu dugal sinaay di la massacre. Sooy loolu du ko ay fo, kenn war ko mbubboo. Parcelle woon pour militaires yi. Jërë ngeen jëf.
Sëñ bi, bëgg naa ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy mbir mu yéeme, muy élection yi. Nga am wax joo xamante ni waxoon nga ko fi tey, taxaw seetlu la ñuy def nan la mbir mi demee ak li xew Sénégal te bëri ci loo xamante ni waxoon nga ko ay fan ca ginnaaw wala ay weer ca ginnaaw. Taxaw nga fi ne Diouf Sarr rawaan wi Ndakaaru attunu ko, rawaan Diouf Sarr attunu Ndakaaru. Ñenn ñi ne lan moo tax sëñ Moustapha wax loolu? Nañ doxantu xool vidéo bi soog a diggaat jàngat li nga xamante ni moom mooy émission bi. Ñu seetaan vidéo bi te ñëw.
Mel Abdoulaye Diouf Sarr bi xëccoo meeru Ndakaaru, bu ko jëlee ak bu ko jëlee dana bëri booy Ndakaaru yoo xam ne danañ dem bàyyi. Barke alxuraan, Amadou Ba la rawaanam gi gën a jubu ci waa Ndakaaru mu jël ko. Man problème mu xam-xam laa baatin rawaan. Abdoulaye Diouf Sarr buñ ko mu waa Ndakaaru buñ ko falee, képp ku fi nekk di étudiant, demal nga ñibbi, doo xam métier. Ambulant maan yi Nañ dem bay. Raw xanam gi moo xàttanut Ndakaaru.
Rawaanu Barthélemy nag.
Waaw.
Waaw, yow sax balaa ngay ton sama beneen laaj boobu, lan nga gis sax ci local bi Sonko ca foofee ca Ziguinchor?
Li ma ci xam daal, Sonko moom, man affaire élection, kii mooy nekk maire, kenn du nekk maire, xaw ma ci dara.
Yàlla deewu la ko.
Déedéet, lu ma Yàlla du may dee.
Mais fin bi sax moom daf ñuy defal ay prédiction.
Mais Yàlla du may dee.
Dinañu waxal. Dinañu listixaaral 2022.
Waaye Ziguinchor moom, ñu ngi ñaan Yàlla Sonko gañe ko. Man en personne. Ma ñaan Yàlla avec responsabilité. Sonko na gañe Ziguinchor. Parce que maire bu ne nekk na fa, solution amut fa. Na fa beneen maire am. Jeune, am avenir, bëgg lu baax, am xam-xam, ndax loolu mu wàlle ko xale yi, ndax xale yi kat loolu mooy nekk ci ñoom.
Xool.
D'accord, sama laaj par rapport ak local yi.
Beneen bi moo yeneen maire yi nekk ci gox yi, ku gañ a baax na, sa affaire la.
Waaw, ci
Sëñ bi, lii tamit lu yéeme la, lu doy waar la.
Xam nga dama di mag, dama di mag, dama di mag ba tax na lu bari ci wàllu système de communication mu génne ko ci sama communication. Gént naa diw day génne àdduna, gént naa nangam, diw mooy daan, diw du daan, ku bi day ñëw. Wax yooyu yëpp dama ko génnee ci sama communication parce que dama jëm mag te dama am ay fans, am nit ñu ma bëgg, ñoo xam ne après lu boo ko waxee li ci nit ñi tegal ñoom du la neex. Moo tax ma génne ko ci sama biir communication. Waaye vidéo bii ma ne leen Diouf Sarr attanut rawaan nga attanut meeru Ndakaaru kerek moo naa ko teg ne Barthélémy Dias mooy nekk maire, mais du ma ko def.
Kon gisoon nga yëf yi.
Dëgg. Xam na benn message bu Yàlla envoyé jeunes yi. Yàlla moo leen ko envoyé. Kenn ku nekk jot nga message bi ci sa ci maanaam ci sa téléphone. Lire leen message bi. Message bi leen képp la. Yàlla jël na ren maire yëpp jox ko ay jeunes. Jeunes yi, lire leen message bi. Yàlla jël na maire yi, responsabilité maire yi, gox yi, jox ko ay jeunes. Ñoo ñëpp jeunes leen. La ko dalee ci Sonko, Barthélémy Dias, Ahmed Aïdara, Ndoye Bane, ñëpp ay jeunes lañu. Kon lire leen message bi mooy lan la ba ci wàllu baatin. Boo demee ci xadratu ilahiya, pays malakut, jabarut, hawut, lahut, fépp fa Yàlla di dogalee dogal yi pour mu dogu, responsabilité yi léegi ay xale ko yor.
Xale am jot moo tax.
Xale ñoo ko yor. Yàlla soxlu mag, ay xale la soxla. Mos naa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na ca minbar ba da xutba ba ci yàgg mu ne xool leen lislaam ëllëg ci xale yi. Kon léppi àdduna fi ñu toll nii mu ngi ci loxoy ndaw ñi. Bu dee sirru sirri ismina lazam, ndaw yee ko yor. Bu dee sirru sirri alquran ñoo ko yor. Bu fekkente ni tamit nag wàllu Yàlla mu yor kasfu xaqiqa, léegi xamatul mag mu ngi ko jox na dëkk bi Sénégal, àdduna bi xamatul mag. Ay xale rek fi nekk. Ñëpp ay xale lañ. Ndax benn kenn la fi sa ruuxu gi matu ruuxu jàmbur. Ruuxu yëpp a waxoon xawlu balaa. Loolu na leer. Yitte yi nag moo ci nekk ak kiiraay yi gën a bëri wante waaye ku def yitte sa tas maanaam sa kiiraay dëñ nga janoog mbir mi. Ñu toog ci na ne ah gars yi nañu wax Abdoulaye Diouf Sarr nangam. Am na ci gën a garaaw. Yëng nga ne waa APR. Ñu bari ci ñoom fi ñu toll nii xam nga xam nañu ne yaakaar nañu ne Amadou Ba mooy nekk premier ministre.
Ah bon?
Waaw, ñu bari ci ñoom yaakaar nañu ko. Ba tax na fi ñu toll nii fu nekk ñu ngi fay wër di ko njabar di ko liggéey pour dëddale ko ak président Macky Sall. Pour fexe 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 bu mu nekk premier ministre. Parce que ñoom xam nañu ne Macky jox na Amadou Ba poste, maanaam jox na ko bopp. Waaye yéene wuñ ko poste premier ministre bi. Ndax am na sax ci APR ñoo xam ne yaakaar nañ ne ñàkk ju sa ñàkk ak ki nekk parce que ñàkk gi ñàkk am nañu yaakaar ne Amadou Ba mën a jege naaw te wala asul amut. Mos naa def émission ba ci yàgg ma ne waa ana Amadou Ba, seetlu ngeen ko mbokk yi.
Waaw, waxoon nga fi.
Ba après Marie noppi. Parce que li bëgg a xew fan yii nii booba jamono laa ko xamoon waaye dama ko tudd noppi te ba léegi waxuma ko. Xam na nag ñuy wër pour gàllankoor ko, fexe dëddale ko ak Macky Sall wala fexe sax ñu xabtal ko ba mu def lu ko nit ñi jéppee pour li ko Macky yéene bañ ak si moom. Man xam naa ko.
Am na ñuy def loolu.
Am na ñu def loolu te xam naa leen ñoom ñëpp.
Ci nguur gi lañ bokk.
Billahi APR lañ bokk.
Allahu akbar.
Te nañu ba loolu. Nañu ba loolu. Bu ñu ko baxul nag dinaa fi ñëwaat beneen yoon tudd seen tur ñoom ñëpp barke alquranul karim.
La ilaha illallah.
Benn ñaareel bi. Mos naa fee wax ne kii di Mame Boye Diao, Abdou Karim Fofana. Xam ne gént gu mu fi géntoon. Macky Sall, gis nga, su bëggee addunaam defaru li des ci 2 ans yii, fokk mu jege ñii. Amadou Ba, Mame Boye Diao, ministre fa Matar Ba.
Nga ne ñetti ñoon.
Amadou Ba, Mame Boye Diao ak ministre des sports Matar Ba.
Faaw Macky jege leen.
Gis nga ñii, Macky foo mu diglu leen, foo mu jege leen. Man jàpp naa ne ci li ma xam man, ku dul ñett ñii koo mën a dox gëmoo Macky Sall, sa bopp nga gëm, sa bopp nga nekk.
Waaw.
Moo tax su Macky Sall, Moustapha Diakhaté, Moustapha Cissé Lo, dama ko indiwaat ci parti bi, jox ko responsabilité.
Moom Cissé Lo.
Moom Cissé Lo.
Yaakaaroon ne Cissé Lo yàqul dara ci élection yi, ñàkk gi nga ko ci ñàkk boole.
Parce que déedéet, dëkk ak kër dafa war am kuy sentir dëgg di ko wax te du lu neex kenn. Loolu Cissé Lo ko Yàlla mayoon APR, fexe nañ bëgg nu xatal ko, génn na fa. Léegi yàqkat yi nag dañuy mën a yàq.
Ay ndeysaan.
Te ci émission bi noonu naa ci vidéo bi nee naa sax Amadou Ba la rawaanam gën a xattan meeru Ndakaaru ci Abdoulaye Diouf Sarr.
Ah, waxoon ko.
Mu ngi ci vidéo bi ñu dugal léegi. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel loolu. Jeunes yi nañu gën a gëm seen bopp. Ñaan Yàlla nag Macky Sall 2 ans yi fi dese mu rafet lool. Te mu jógee fi ni ko kii waxee si Moustapha génne grande porte. Ndax jeunes yi envoyé nañ ko message ne ko liiral. Bëgguñu 2024 mu am layam layami message boobu la ko booy envoyé ci téléphone am, ñàkkoon nag liir na ko. Booy sanctionné wuñ kenn, moom Macky Sall lañ sanctionné. Yàgg naa fi wax ne APR amuñ programme jeunes yi. Amuñu benn programme pour jeune. Inauguré terre, jënd avion, hélicoptère, bateau, lii nii nit ñi dund moo ko gën. Ban société nga gis rek fi ñu toll nii mu suqaliku di jëkkati ay boy di leen embauché? Amatul. Ban jeune nga dégg tey ji mu ne la man jàng naa am licence, tey maa ngi liggéey entreprise nangam? Amatul. Léegi ñoom booy nekk ci internet bi lañu nekkoon, yaakaar ne booy yi ay boy yu tekku dara lañ. Ousmane Sonko moo ñu utilisé wala keneen, fekk booy dañu am naqar ci seen xol yi ba tax ñuy saaga képp ku défendre Macky Sall. Te xale yii muy gis nii ñoo war a yor ëllëg dëkk bi. Te booy léegi dañoo yeew. Macky Sall dafa raw booy yaay yaa bokk de booy ne fii dox buñ génnee seen diplôme. Macky Sall génnee diplôme am, ah, Macky rawul leen te booy yi amaguñ 30 ans.
Ay xale yu ndaw
Ay xale yu ndaw ñoo ñëpp tey jii ñu ngi souffrir. Macky amul seen programme. Jàppee booy ay waya waya. Moo tax moo si dégg ñu ne Macky Sall bi mu defee naan booy ne si internet bi di def cak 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 kàcc kàcc yi. Mais c'est États-Unis, benn politicien mu ne internet day gagné élection. Parce que nit ñi boo leen yeeyee ñu yeewu, balaa ñu bëgg kenn yow njëkk bëgg. Ñoom nañu yaakaar ne booy amuñ programme. Ko il faut que ngeen delluwaat ci booy yi am seen programme. Foo mu leer. Beneen bi ci topp mooy Diouf Sarr tamit, lépp lu ko dal gannaaw Yàlla moom la. APR bu ñu amoon xam-xam dëgg, bëgg Macky Sall dëgg, dañ ko ne ko Sénégal yi ba léegi couvre-feu ba amoon 2019 ak état d'urgence ba léegi digéré wuñu ko. Boo jëlee Diouf Sarr nga teg ko ci kanam, mer googu booy dañ ko meraale, boole ko mer gi la mere, boole ko sa ñàkk liggéey gi, te loolu xaju ci ko APR. Moo waral APR rës de léegi. APR mënuñu teg benn stratégie politique, mënuñu am benn pexe politique ba élection député yi di ñëw ñu mën ci am ndam lu baax, wala élection présidentielle yi ñëw ñu mën ci am. Bëgg naa sax élection présidentielle yi di ñëw 2024, Macky dañ ko bàyyi mu posé candidat.
Waaw, dafa war a posé nag.
Waaw, dañ ko bàyyi mu posé candidat, ñu gagné ko le maximum, mu yor ndànk dem toog Mermoz wala mu dem toog États-Unis.
Lu tëgg tas rek.
Moo tax ma firi la wax dof ba. Dafa am benn dof bu ñëw ci benn village, fekk waa dëkk bi di julli. Imam bi jàng Fatiha ba mu jeex, teg ci benn laay mooy wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal ju'i wa naqsin min al amwali wal anfusi was samaraati wa basiri sabirina allazina iza asabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bi ma pare, dof bi ne leen, dof bi ne ko: waa yow, li nga jàng léegi loolu lan la? Mu ne ko lu Alquran la. Mu ne ko kan moo wax loolu? Mu ne ko Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala. Mu ne ko ngeen yaakaar ëllëg yawmal qiyaamati mu maanaam mu jéggal ñu? Dof bi ne ko waaye imaam bi ne ko waaw.
Mu ne ko nirul ko de. Mu ne ko déet sëñ Bari waay, da ngaa xam Fatiha gi nga jàng fii. Mu ne ko Fatiha gi nga jàng, dama seetlu ne bi ngeen ni alhamdulillahi, bi ngeen ni alhamdu, dafa mel ni Yàlla dafa taxaw ne la kan ngay sant, kan nga waxee alhamdu? Nga ne ko mel ni imam bi ne ko mu def bi ne ko mu mel ni yow da nga ne ko ki muy sant mooy ki kawe lépp janook moom, wëlis kenn kawewut ko, ki xam lépp wëlis kenn xamut lépp ku dul moom. Mu ne ko kooku mooy kan? Mu ne ko mooy lillaahi. Mu ne ko non non, ah non non, am na ñu fëgg seen dënn, ñoom ñooy Yàlla. Waxal mu leer, na discours bu leer. Mu ne imam bi ne ko rabbil alamina, borom mbindeef yi laa wax. Mu ne ko Yàlla ne ko non non non, am na ñu taxaw fëgg seen dënn ne seen baay ak seen yaay ñoo leen bind. Waxal mu leer, na gën a leer, na gën a leer. Mu ne ko arrahmaani laa wax, ki nga xam ni fii ci àdduna moo yërëm ñëpp. Mu ne ko non non, fii ci àdduna xam ni ñu xool ni yërëm ko bay jooy, na leer, na leer. Mu ne ko arrahim laa wax, ki nga xam ëllëg yawmal qiyaamati xéeféere jullit yëpp mooy taxaw yërëm leen. Ku ko ci sopp kooku laa wax. Mu ne ko non, loolu leerul de, ndax am nañ ñu taxaw dig nit ñi ëllëg yawmal qiyaamati ak ramu leen, te xam nañu taxaw fii ci àdduna fëgg seen dënn ëllëg yawmal qiyaamati ñoom de yaakaar nañ diw pour mu ramu leen. Loolu leerul, na leer. Imam bi ne ko, mu ne imam bi ne ko maliki laa wax, yow mi diini, buur bi nga xam ne moom taxawaay bi si penc ëllëg moom laa wax. Yàlla ne ah waaw, nit na ne mën ngay waxat, waaye nag des na. Mu ne waaye mu ne imam bi ne ko ijaaka, yow dong laa jaamu.
Waaw.
Comme mbooloo la mu jamoo ko, mu ne ko ijaaka, maa ngi sama gannaaw ñëpp.
Yow dong.
Ijaaka, yow dong. Nax ba dul la ñuy jaamu nax nuun gi laa bëgg wax ne moom it jamoo la. Nax ba du ñun ñi ñëpp si gannaaw nii yow la ñuy jaamu. Yàlla ne ko na gën a leer. Mu ne ko wa iyaaka, yow dong nag la wax, nasta'iinu la ñu sàkk ni ko ndimbal, maa ngi sama gannaaw. Yàlla ne ko waa après léegi na gën a leer, na gën a leer ma xam quoi, parce que li nga wax gum fii yëpp ci fàtte gi yëpp ay doomu aadama ñu ngi koy bubboo, na gën a leer. Imaam bi ne ko ihdina siraatal mustaqim, yow mi nga xam ne ñun ñoo lay ñaan. Xam nga Fatiha discours la booy wax sa borom subhaanahu wa taala. Mu ne ko iyaaka, mu ne ko ihdina siraatal mustaqim, ñun ñoo lay ñaan, maa ngi mbooloo mi sama gannaaw, ihdina siraatal mustaqim, pour nga teg ñu ci yoon wi nga xam ne moo jub kocc te ku ci jaar yegg siraatal mustaqim. Yàlla ne waaw, loolu de man dong maa ko mën, jël nit jubal ko, sellal ko, teg ko ci yoon ba mu yegg fa mu jëm te du def nii, man rek maa ko mën. Mu ne ko waa léegi alors lan mooy seen yitte yéen yàgg sa mbooloo mi, wax imaam bi. Mu ne ko siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxduubi alayhim wala daalliina. Ñi sa gannaaw ñëpp ne amiin, ndax xam nañu yërmande Yàlla képp mu mën a topp doomu aadama ba mucc. Imaam bi yàgg na daf bi fa la yam, dafa ne ko beneen aay bi dégg naa nga wax ko. Mu ne wala loolu war na ko li tax ma ne Yàlla narut jàmm ëllëg yawmal qiyaama suñu diggante ak moom. Dof bi may wax loolu de. Mu ne ko moo tax la nga teg ko firndeel Fatiha gi, parce que buur kilifa su bëggee am ak yow jàmm, wax gi du bari. Dafa benn baat nga dem maa nga du leen. Mu ne ko Yàlla loo wax mu laajaale ko pour mu gën a leer, bëgg nga seggi ko parce que da bañ bokkaale wala nga bañ bàkkaar ci kaw bàkkaar bu yaakaar ne yaa ngi ne suñu fekk ne ko suñu jub. Mu ne ko yow yaa ne wala nabluwannakum bi shay'in. Mu ne ko est-ce que xam nga ne wala nabluwannakum waaw gi dong Yàlla dafa géej ne wallahi la nabluwannakum bi shay'in, dinaa leen nattoo ay mbir yu ndaw. Dëgg Yàlla lim ñu bëgg a teg nee na lu ndaw la ci ñun. Gaa yi teg muy leen minal xawfi wal juu'i. Waaye nag li ñu teg noonu nee daf ñu koy teg pour ñu ragal. Mu ne wa naqsin min amwaali, dinaa leen nattu tamit wàññeeku wàññeeku ci seen alal yi, wal anfusi tamit ak wàññeeku wàññeeku ci seen bakkan yi, was samaraati googu sax ñenn ci borom xam-xam ne mën nañ koo firee sax doom. Was samaraati dinaa leen nattu tamit ci seen i gàncax yu ngeen sonn ba nëpp pour mu baax mu jàll ba ko yàqu. Waaye su boobaa nag xam na laa soxla. Yàlla ne was saabiriina, muñ képp. Waaye léegi boo demee ci tafsiru Ruuhul Bayaan da ngay fekk muy nettali benn waxu imam Saafi.
Imam Janvier di bayaan ci laay ji, mu ne alxawf bi maanaam minallaahi. Nit wartu bokkaale lenn, dara ne fi lu Yàlla, ni wartu ragal lenn lu Yàlla. Bi maanaam minallaahi wa taqwa, taqwa. Mu ni teg ci ne wa naqsim min al amwaali. Mu ni bi maanaam moom juróomi ponk Yàlla indi, condition yi mu indi pour teg ñu ko fii ci àdduna, nee na dafa dëppoo daanaka ak juróomi ponk lislaam. Ndax juróomi condition la Yàlla tëralal: minal joxe wal anfusi wa samaraati ak wa naqsim. Léegi mu ne minal joxe tawhid la, nit ki dafa wartu ragal lenn lu Yàlla. Mu ne beneen bi, mu ne wal anfusi ak seen jotu bakkan yi, maanaam bul Yàlla nattoo bakkan bu wàññeeku, mën na dépendre ci wér ba jàgg nga wéradi wala nga ñàkk lu mën a do, nattu bakkan la. Mu tax ci mu ne minal joxe wa naqsi minal amwaali, ba ci tey jii nga am alal, nga xëy un jour alal ji yàqu ci sa loxo, yëpp ay nattu lu Yàlla teg doomu aadama. Bu amee nag lan Yàlla soxla mooy wasaabirina, ndax bu lul amee, bu muñ amee, allazina iza asabatum musibatun la Yàlla wax, xaalu ñëw inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dégg nga li muy firndeel mooy lu dul Yàlla rek neen la. Loolu mooy message bi nga xam ne moom la suñu borom bi subhanahu wa taala di doon envoyé jeunes yi ni ñu war a jàngate. Beneen bi topp mooy dégg
Waaw.
Na nit ñi ragal Yàlla. Li tax ma wax la ko, boo xoolee élection yi ya beaucoup de kilifa yoo xam ne waxoon nañ ne nangam dara am. Yàlla subhanahu wa taala wala ne leen li ngeen wax du noonu de. Fii maa fi buur malik yawmi diini man la. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin mana. Ku dut man mënul créer ihdina siraatal mustaqim. Mooy fàttee gi ba léegi dafa doon jàngale. Kilifa yu bëri Yàlla njuy na leen parce que daf leen bëgg wax ne leen affaire bi du yéen mën a bëgg wan xale yi ne leen jaamu leen Yàlla te bañ a bàyyi xel ci kenn ku leen ramu ëllëg yawmal qiyaamati. Ëllëg yawmal qiyaamati ki la dàq jaamu Yàlla ëppul taalibe moo la ëpp problème ci kanamu Yàlla. Yow nga toog ne man dama yàggal sëñ Touba pour mu ramm ma, te sëñ Abdou Lahad laa dégg mu wax ne ba mu jàngee alquran xam la Yàlla wax kay ba mu muy génn àdduna amul jàmm ndax tiit diggante ma Yàlla subhaanahu wa taala. Sëñ Saliou Mbacke ak li bàyyam bind ci sëñ Touba ci xasida ni mu toll, su ko neexoon taxaw def lu ko neex ne yaakaar naa sax ba mu ram ma, mais déedéet, dafa tabaxee daara ak jumaa, jël ay xale dugal ci daara ñuy jàng, di leen jox ñu añ di reer di ndékki, préparé diggante ma Yàlla. Waaye da ngay fekk koo xam ne maam tojut fen, bàyyam tojut fen, mu taxaw ne man sëñ Touba la yàgg ma ram ma, te yow li sëñ Touba li mu wax ak li mu santaane virgule ne ko ci di ko def. Nga gis ko taxaw ne man dama yàggal Cheikh Ahmed Tidiane, Cheikh Tidiane ñëw ne la pour nga xam ne man ëllëg yow qiyaamati mënu ma laa ram, pour ñu bañ a am problème maa yow ñu teel tàqale ko fii ci àdduna. Mu ne la da sigar astaghfirullah 100 yoon, saatul faatiha 100 yoon, la ilaha illallah 100 yoon, ndax yow qiyaamati maa ngi yow ñu bañ a gisee sax bay am compte rendu bu ñuy réglé. Xam nga loolu dëgg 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 tawhid gi mooy Cheikh na Tidiane daf ñoo libéré. Nañu sama yoon nekku seen diggante Yàlla. Ku jëf lu baax am ko, ku jëful nag mënu ma la ko garante. Mënuñu comme def katu bàkkaar ngeen toj kan ngeen, astaghfirullah ngeen 100 yoon, saatu faatiha ngeen 100 yoon, la ilaha 100 yoon. Ku ci Yàlla rusut nag ëllëg yawmal qiyaamati la rus. Waaye léegi kon tey ñun ñëpp tey ñu dem jaamu ji Yàlla, bañ a yaakaar kenn ku ñu ram. Képp ku nekk su lu bon la bon lu nga nekk ca ngay dekki. Ëllëg yawmal qiyaamati Yàlla day créer juróom-ñaari pëjëm. Musicien bu nekk ci benn ngay yëg lépp loo mës a wëcc ci àdduna da nga ko wayaat.
Musicien yi.
Musicien yëpp, jàngkat alxuraan yëpp, ku nekk la nga jàngoon da nga ko tax a jàng ci kanamu Yàlla. Yàlla dafa am jot, dafa am temps ak am jot. Léegi su léegi la Yàlla.
72 heures
Te non dof bi nee na li ko jaaxal ci Yàlla na xam ne moom maanaam moom naru jàmm mooy benn la mos wax muy alxuraan ba léegi waxaatu.
Waxul ci leneen.
Wa Yàlla dugg ci ay détails.
Kon yi ngay dégg yëpp waxu ci.
Maanaam moom ba mu jëndee alxuraan jox ko Yonent bi la noppi seetaan ñu. Kon nag loolu moo doon entreprise bi.
Sëñ bi, ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy ku tëju. Mu am wax joo xamante ni wax nga ko daal ne ab sëriñ bu tëjoo mënta tijji nit. Wax ji nag sëñ bi nekk na wax joo xamante ni yaakaar naa mbir mu doy waar la.
Tëju ba mënoo jariñ sa bopp, nga jug ne da nga jariñ jaamu Yàlla bi. Loolu tamit, sëñ bi, lu doy waar la, lu yéeme la.
Xam nga, da ngay gis ku nekk ci internet bi ne day ñaan. Te wallahi li ci laa ilaaha illa huwa, keroog fi mu toog noonu reerut wala añut.
Allahu akbar.
Gis nga, nañu ba font yi. Képp ku ubbeekuwul mënoo ñaana ni mu ubbeeku. Waaw, kanaa bala ngaa jaay, bala ngaa laax jaay, nga laax lekk d'abord. Yow lenn lu baax mënoo ko am, nga ne yow nit ñi mën ngeen dimbali ñu am ko. Loolu maanaa Yàlla avant muy taxaw ne mën a da koo jëf. Mairie daan ni yëpp Yàlla dafa leen jàngal ne leen mën a du yéen. Loolu tax Yàlla doo ko fëgg dem ne mën a. Wax ko ci alquran nag, lu dul sama nguur gi, nguur gu mën a dox dana rës. Waaye may jox nit ñi benn secret ci ubbeeku. Ubbeeku c'est trop facile, dafa yomb. Gis nga appartement kër R+5, li muy rëy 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 rëy, caabi ji ko tijji, boo ko banquee sa loxo kenn du ko gis.
Lu ndaw la de.
Kon secret bi ubbi nit, ndeysaan, damay bëgg dégg wax si internet sax, wallaay li si Yàlla xam na ko. Ubbeeku, ubbeeku ci la lépp nekk.
Lay ndeysaan fatxu.
Même nga wax mu neex nit ñi, ubbeekoo koy def. Ku la xol bëgg la, ubbeeku moo koy def. Loolu la mu dem, ubbeekoo def. Loo gént mu am, ubbeeku moo koy def. Ku tëju du mën yëpp.
Dëgg la dëgg.
Il faut nga yor ismil azam. Léeg-léeg nga dégg ku ne da ngay jàng, da ngay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loo bëgg am ko. Mais ma ne ko da ngay nax sa bopp. Bu doon loolu la, Macky Sall mii ak ñooñam ñooy nekk baadoolo, ñun ñu nekk milliardaire. Ndax Macky Sall gis nañ ko ci benn émission muy jàng soo taxal ne bii Fatiha mokklu ko, te tey multimilliardaire la, nekk président de la République. Am bi dépendre ci saatul Fatiha kese wala ismaila azam bi kese. Après loolu nag dafa am leneen. Leneen loolu nag laa wax ci télé. Ñëwal ci benn question bi.
Loolu code la. Sëñ bi, kon ñu dugg ci rab. Rab, sëriñ su bëri dañ cee werante. Des fois sax nga gis ñu ne nit raba la jàpp. Sëñ bi kat damay nangam, raba la jàpp. Sëñ bi sama nangam ji raba la jàpp. Kon rab nekk loo xamante ni yàgg nañ ko dégg, mu nekk loo xamante ni yàgg na Sénégal. Nga taxaw ne rab amul, lan moo tax nga ne rab amul?
Su ma déggee yenn kilifa yi di wax, yenn nit naan non, ku rab jàpp nangam, damay rus fi ma toog. Te sëriñ su bëri war nañu jàng communication. Il faut ñu jàng communication. Dafa am ñett yu ñuy déglu. Ki ñu raw 10,000 yoon dañuy déglu. Loo bëgg wax mu xam ko, bu amee njumte sax mu jégal la ko. Ak ki nga xam ne yaa ko raw. Ndeysaan, moom loo wax mu yaakaar noonu la. Ak ki nga xam ne ñoo tolloo, moom du lu may virgule, ki nga tolloo du lu may dara. Beneen bi, am na ku ne saan koo xam ne mu ngi ne tekki di la xool, loo yéene ci sa xol sax te génnewu ko sax xam na ko. Billahi si lay la wax. Ñu jàng pédagogie, jàng communication, xam nañu nit bu toogee di wax sax, li muy wax bu jógewul ci xol bi dañ ko mën a identifier, bu jógewul ci ruu gi dañ ko mën a identifier. Bu dee nag làmmiñ doo ngay wax, dañ ko mën a identifier. Am na ay personnes, nit yoo xam ne xamuñ xaala te mën nañ ko identifier ci nit. Kon il faut que nag yenn sëriñ si nañu jàng communication. Bul bëgg xaalis rek nga ne xam ne toog ci internet bi ma wax. Wallaay si léeg-léeg dégg bu doon xaalis képp la ni di nga ci internet toog wax, ma bàyyi ñaan Yàlla ndax am naa yenn yitte. Waaye am na ñoo xam ne jamono bu nekk ñu ngi may xaalis ci internet bi pour ma gën a wax ñu mën a jëriñu. Nañu bàyyi di communiquer ngir xaalis. Képp ki communiquer ngir xaalis nag doo jóg vaar.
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 Waaw.
Sëriñ boo fa gis xaalis ko fa yóbbu. Bëgg na xaalis, soxla xaalis, mu ne naa wax lu tax nii ñëw ci man, tax mu wax ko. Bu ko waxee bis ñëw mu fen, gaa yi bëgg vaar.
Dañu waar de.
Nañu ragal Yàlla ci li ñuy wax. Rab. Koo dégg mu ne la xam na rek sàcc la, sàcc. Sëriñ boo dégg mu ne la rab am na, rab yi nii moom sàcc la, sëriñ bi sàcc la.
Sëriñ ba sàcc la.
Waaw, ndax rab dalilam ci alquran kay mën la ko andil. Ñëpp jàng nañ jinne ak doomu aadama. Jàng nañ rawxaan ya. Xam nañ tamit ne jannaawo yi ñu ngi fi. Waaye jinne ci sunna fu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne ba ma demee ca rañaan ma fekk naa jinne ja nangam, rab maam rab ba nangam, gisuguma ko. Te ñëpp jàng nañ ne jinne yi am nañu ci desam tuubal, waaye rab yi mu leen tuubal, loolu dalilam amul ci alquran. Léegi nag li ma la waxoon sànq ci laaj ji moo fi nekk. Bu ñu Yàlla nattoo benn mbir wala am fu ci suñ bakkan yi, natt boo xam ne suñ bakkan yi la ñoo tege. Lu mel ni feebar la tële.
Wala nga jékki-jékki ñàkk. Wala nga jékki-jékki sa papa dee wala sa yaay dee, wala nga jékki-jékki nit bañ la defoo ko dara. Wala nga jékki-jékki nit fexeel la sax mu sotti. Wala Yàlla nattu la nga tëju, loolu laal mu dem, loo ngëp mu yàqu, loo ngëp lekk ko. Yow daal chaque jour sur un jour ngay tuddee. Noonu la nga waxee. Oh my God, yaa noonu la nga waxee de. Jour par jour. Yow noonu ngay dundee li nga war dundee la Yàlla jox. Parce que bu lu dalee nga dem sëñ wax ko muy la noo rab mu la jàpp. Ban rab? Maanaam moom mooy rab yi effectivement, parce que moom en personne moom rab la. Dafa lay jàpp, waaw, dafa lay jàpp. Rab la, da lay jàpp moom pour lekk sa xaalis bi. Waaw, rab la moom en personne, moom sëñ moom mooy rab bi. Rab amul, il faut que ñu insister ci. Ku Yàlla bind am gisoo man fu ma toog fii sama bakkan dañuy sotti ndox rek. Amul kenn ku Yàlla bind te xamul jàngoro bu mu la jël wàccaale la ak moom nga nekk ak moom. Da ngay gëm Yàlla, muñ, toog, gérer ko. Xaar fa Yàlla ci yow. Waaye boo bëggee fu nga dugg ku ne wax la jàngoro ji nekk ci yow, nga boole fukki jàngoro ci yow, doo mos am solution. Rab amul, ku la wax day fen.
Mbokk yi, rab amul. Dégg ngeen leeral yu am solo yi ci sëñ Moustapha Dramé wax. Ci cadre rab boobu nga tudd, ci la ñuy duggee ca benn xew-xew bu fi amoon, mu nekkoon ay sëriñ yu ñu invité woon ci benn télévision 2STV. Yaakaar naa ñoom bi ñu génnee tamit am na ay wax yoo xamante ni yenn sénégalais ñu ngi ko cay wax.
Waaw, ñooñu ay doomi, waaw, ñooñu ay Doomi mooy ñu demoon confrontation sëriñ soosu.
Ñan? Waaw.
Loolu bëgg saaga ndey sax, barke Rasul, xam nga saaga baaxut. Yéen du la ko tere, Alxuraan la ko tere, mais barke Alxuraan karim ñii maa ngi leen bëgg saaga ndey, saaga ndey woo xam ne ñii demoon confrontation ay xaj lañu, ñoom ay xaj lañu, mooy ñetti xaj yooyu toogoon, ay xaj lañu laa wax. Ñoom war nañoo dem toog foofu noonu, kenn ki jël ginaar gi di ko naj ba muy dee. Yëfi waaw bale yëfi loolu mooy lan?
Déet, bul saaga nag.
Fay si déet, eh ñii comme demuñ kaso day na war a saaga ndey ñoom ñëpp. Waaw, yéen comme demu leen kaso day na war a saaga.
Mais plateau ba nekkul.
Yéen mënu leen a fexe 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 ba seen jabar yi gëm leen. Waxuma la ak jàmbur te nga naa tuddeelu ci Yàlla. Xanaa xam nga ne yéen ñi ne yéen ñi ñu safara ëllëg yawmal qiyaamati, ñoom ñett ñi la Yàlla di jël laltaay leen safara, doog a jël yeneen gaa yi teg ci kaw.
Mooy ñi doon def lu ñuul li.
Ñoom ñett ñooñu toog ñëpp ay xaj lañu laa wax. Xaj lañu, xaj. Si nga, c'est-à-dire sa waay. Waaye léegi ñoom ñett léegi yow loolee mën a tuddee ci àdduna lu xaj? Defuñ ñëfi yéeféer, defuñ ñëfi jullit, defuñ ñëfi doomu aadama. Liñ def yëfi xaj dong la. Xaj dong mooy fekk benn ganaar gu tëdd mu sax ci baat ba mu dee, xaj dong koy def. Moom nu waa ji noonu la def. Kële non Kounkandé moom dem jël cigarette bi tegal teg.
Yeggale.
Dem jël cigarette bi kos ko teg naan waa ji nii tux quoi, maanaam ñoom kuñ mën a nax. Keneen ki moom beneen jàmbaar bi toogee noonu à côté moom. Mu ne Nigérien bi la treize xaw ma xam nga man xaw ma leen. Barke Alquran karim, ñoom amul kenn ku mooy ci suivre, amul, du ma leen mos seetaan si àdduna. Aw ma temps boobu noonu. Xaw ma sax turam, barke Alquran. Mais mu dem naan moom ne day taal affaire bi, taal affaire bi, waaye bala ngaa xam ne Yàlla moo kéemtaane. Boo waa ji def na ko junne yoon mu tàkk. Ba mu demee commandation pour def ko bëgg nax nañu Yàlla téye siru bi tàkkut. Yàlla fen ko ba xoolal ba mu demee këram def na ko mu tàkk, parce que Yàlla bëgg xamal na ko seytaane nga àndal. Nañu baax yii ñu nekk tuub dellu ci Yàlla. Ñoom ñu ñëpp nag dañoo war a dem tuub dellu ci Yàlla, te suñ paree dañoo war a dem, sinon ñooñu safara lañ jëm. Beneen bi, lu tax ñoom ñuy xeesal?
La ilaha illa sëñ bi.
Xam nga gars yi dañ may xool car macha Allah. Laf cat salaatul fatiha gi di jolli ci sama kanam gi. Ñu ne gaara ñu fexe def ni sëñ Moustapha Dramé. Bu ngeen ko bëggee da ngeen ay bàyyi nelaw guddi, bàyyi di sëy ak seen soxna yi lu bari, di wétti Yàlla subhaanahu wa taala, bëri lu ngeen di woor. Bu yàggee ngeen xam nooru ilaahiya, nooru muhammadiya. Waaye bu ngeen ko amut mënu leen a fexe fexe ba leer, da ngeen xeesal ba lakk ba ñu kukk.
Déet, góor guy xeesal, sëñ bi.
Góor gu non, góor guy xeesal, ñoom ñuy xolal su ma président de la République, ñoom ñooñu su ma amoon dogal si réew mi, dama leen di jëlee yóbbu leen Dakar Bango, ñu former leen militairement, ñuus leen ba ñu màndi, ah ñu bàyyi leen, parce que ñooñu dañ leen di boyetaas 45 jours, après ñu bàyyi leen ñu ñibbi.
Mais sëñ bi, fétiche am na.
Fitis amul Sénégal. Képp koy dégg fii Sénégal mooy le fitis la yor, waxut dëgg, day fen. Waaw, maanaam c'est-à-dire dañuy fen quoi. Xam nga ku fen nekk da ngay fen.
Dafa nekk naa ko ah sëñ bi li nga wax amul de. Non, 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 comme ñoom respecté wuñ Sénégalais yi ba ñemee toog foofu def seen yëfi yooyu noonu, il faut que ñu wax leen ne leen ay doomi ah li ma ñàkk moom saaga naqari na ma. C'est mais c'est que ñii ñoo jar saaga ndey. Lan mooy lii? Lii mooy lan? L'islam ji ñuy foyee, l'islam ji. Est-ce que xam nga dëkk yi bu ñu doon dund sharia ñoom dañ leen di rey?
Ah bon?
Ah waaw, dañ leen di rey. Dañ leen di yóbbu place de l'Indépendance, dagg seen bopp yi. Boobaa man mi bu mu joxe paaka ji mën naa ko def këcc. Kon kandi laa ñëkk jël rendi teg ci trace xawma teg ci beneen booy bu jàmbar bu xeesal boobu noonu. Man xaw ma jigéen sax nu mën a tëddee man seen jabar laa xamul nu ñu tëddee ak ñoom. Yow xeesal diw gi ni mu xeñee sa jabar nga tëdd ak moom di xeñ. Ah Yëf it mu wax nag ku ci nekk nag xoolal ku ci nekk nag nga gis ko nag mu dem ñëw simmi ko sol lu xonq lu ñuul.
Allahu akbar.
Li ma gën a naqadi nag photo maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne moom la waa ji sol. Barki alquranul karim. Murit amatut, Baay Faal amatut. 2003, 2004 ku defoon lii fa nga nekk la ba fay fekk rendi la. Foro takk maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga jël ko jël ak ginaar rendi ko maanaam not ko. Ku ko defoon ci jamono jooju Baay Faal di am dañ lay rey laa wax. Ay léegi la léegi murid yi léegi dañoo intelligent moo tax fi ni nii yëpp ñoom doon xam seen murid. Lu tax waa ji moom bëgg a tooñ amul yow maam Cheikh Fall bëgg lu baax a tax moo Sëñ Tuubaa ba day ak moom. Nekk ko jébbal naa sa bopp àddina ak àllaaxira soxlu ma dara lu baax fi ci àdduna ndax xam naa la ci xëy bu yaay kan. Tarbiyu ko tarbiyu ko ba niru ab dof ngir bëgg lu baax. Yow nga ñëw takk ab njël na yow ginnaaw gi na nga ko bës noonu quoi ba mu dee maanaam yu ñàkk fayda yooyu. Yow ngaa nag sax nag loolu nag sax mën nga nag sax boo jëlee benn weñ liggéey ko ba mu toll moom teg ko fii ci xol bi bës bu noyu day dee. Man ginaar googu bi ma xoolee ni mu dee li jógee ci sama ruuxu gi kerek ak sama naqar. Barke Alxuraan bi ma joxoon paaka ni mu def ganaar gi laa koy def. Billahi si lay laa wax. Rendi ko facilement yóbbu ko ci armeelu digg yoon yi, armeel boo xam ne kenn tëddu fa ma suul fa lay def parce que ñii ay xaj lañu. Yëfi xaj nag ku ko jëf xaj lañ lay considéré. Waaw, ñàkk ngeen fayda, dem leen ngay jaamu ji Yàlla wala ngeen dem wuti liggéey. Bàyyi leen ngeen def parce que jàngu leen alquran te bëgg nekk sëriñ ngeen ne léegi nañ leen ci féticheur comme loolu lu bon la comme ña dugg ci yéen a ngi ci. Ok, déclaré ngeen ma guerre nag incha allahu taala man am problème. Léeg-léeg nga dégg ci benn yambar bu ne c'est Moustapha Dramé laa soxla plateau. Yow daa xamul ne man dama am personnalité. Du journaliste bu nekk lay toogat, du télé bu ne mooy wane sama image bii. War ngeen a xam loolu. Xamul télé bu nekk Sénégal, site internet bu ne Sénégal du ne xëy nga ba nga jot woo ma téléphone pour dalal ma. Dara ma xaar impôt fii la mburu mi di xoyom xoyomee.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi ñu waxtaan Cheikh kook sëñ Moustapha Dramé Yàlla kese. Sëriñ bi, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Di wax nit ñi nañu yeewu rek dem jaamu ji Yàlla. Di gën a insister nag ñooñu nga xam ne ñu ngi jóg pour gàllankoor Amadou Ba pour mu bañ a doon li mu doon nañ ko baax. Wax nañ ma fii nag ne lu nekk la leen jaral. Waxoon naa ko ci Mbaye Diagne. Ay mbokkam merama fekk xamuñ ne damay wax pour moom mu fagaru. Damay wax pour Amadou Ba. Xam ne am na ay nit ñu mu daan bokkat plateau di réunion di créer pour parti APR dox. Ñooñu tey ji am na ci ñuy jóg di wër di tappale ngir gàllankoor ko diggante ak président Macky Sall. Te xam naa ne moom Amadou Ba nag xam naa ne ñàkkut kilifa, ñàkkut ay mbokk. Waaye dama koy wax nag ngir ñooñu ay mbokkam lu ñu mën ci fagaru ko nañ ko fagarul. Ndax xam na ñoo xam ne ni pour gàllankoor ko mu bañ a nekk dara jaral na leen seen bakkan yi. Man xam naa leen. Tey jii ma waxee yow nii bu doon xaalis képp la moo naa ko def sama poos liggéey li may liggéey. Bu nangoo baax na, bu nangu baax na, waaye def ma noonu de. Dama delloo seen xaalis ñoom toog fii di leen déranger. Te buñ ma tontoo kenn si ñoom ma toog fi tudd seen tur ñett lañ. Te ay kilifa lañu. Bàyyi leen doomi jàmbur ji. Bàyyi leen Macky Sall na tàqale ko ministère am ñëpp. Jël Mame Boye Diao, Matar Ba, Amadou Ba mii. Ay nit ñu baax lañ te duñ tricher, ñee ñëpp ay faux lañu. Man nag maa ko wax di féliciter Ousmane Sonko ak Ahmed Aïdara ak Mamadou Ndoye Bane. Oh kii la kii dimanche la kontaan. Barça ko njëkk ga, Barça ko njëkk tikki takk bi Barça doon fubalee. Une deux bi passe yu gàtt yooyu noonu. Waaye yow moom la gars yi doon def, Sonko day jël tak centré Barthélémy Dias fii Dakar. Ba ba contrôle def un pas passe Ahmed Aïdara ci central bi.
Xam dafa gàtt. Ahmed da dem rek centre beneen côté ba. Bal bi jàll fekkoon devant récupéré ko.
Sëñ boobu ñëw daal.
Jaarale ko ci Babacar Diop, docteur Babacar Diop nag mooy def, moo nekk ci milieu terrain, mooy def dernière passe bi.
Mu am penalty bi.
Mais nag au lieu moom mu ñëw. Waaw, moom au lieu mu ñëw def benn fu kii. Mu passe ko Xërima nu tudd ndaw si.
Khadija.
Khadija Mahécor.
Mais ko dugal penalty.
Waaye Khadija Mahécor moo dugg penalty, mu dugg.
Moo dugal penalty bi.
Parce que Rasulillah, parce que moom moo ci jigéen boo xam ne le plus jeune gagné maire golf. Loolu mooy penalty bi. Te penalty bi, li gën a dee mooy penalty yu xew bés léegi la. Da nga jël élan bu sori, boo ñëw nga debal ba nga cof ko ndànk. Non, góol bi di ko xool muy dugg, du ci mën dara.
Mais bi mu dóoree penalty bi, Issa Thiaw Laye, yaakaar naa bi góol bi yàbbee bal bi moo ko yeggale.
Non, c'est que Issa Thiaw Laye moom moo dugg 90 minutes. Mooy ki nekk Ngor.
Waaw, Yoff gi.
Yoff gi. Moo dugg 90 minutes. Fekk Diouf Sarr mu ngi sonn. Xoolal, fekk Diouf Sarr mu ngi sonn. Oye, mu kii ko, mu kii ko, mu xool kii. Non, boobu bay bay waay waay, Issa Thiaw Laye moo bëri caaxaan rek. Xoolal li bi yëgee dugg la, bi yëgee dugg, bi yi nga xam ne dañoo gëj a dugg. Moom dugal muy reprise.
Kon daal
90 minutes la ko dugal, match bi tas.
Moo gën a nekk xale ci mairie, moo gën a rafet bit bi mu dugal.
Dama ne la ndaw si Khady Mahécor xaama moo dugal penalty bi, Khadija Mahécor. Booy bi Issa Laye Thiaw. Moo dugal 90 minutes deuxième bii bi. Waaw, final la woon, c'est fini, jeex na. Léegi nag dañuy tirage sax, demaat deuxième tour, tirage ko. Après nag muy maire yi, élection yi, député yi war a ñëw. Jeunes yi am nañ fulla fayda, jël seen carte. Fexe fan la maximum majorité opposant bi, ndax li ngeen bëgg ñu mën a am. Dañoo sonn ci ay nax. Dañoo sonn ci ay nax. Voilà, c'est ça le problème. Xam na ku doon coach bi, c'est Moustapha, c'est Moustapha, c'est Moustapha, sama sëriñ. Sama turandoo. Ndeysaan, njiitu Moustapha Sy, yal na ko Yàlla yàggal te may ko fan gudd lool, mu ànd wér. Moom mooy sëriñ boo xam ne ñun ñëpp moo ñu may expérience. Ne ñu gannaaw bi ngeen jàng ci daara ji, bu ngeen def émission, bu leen yem sax ci si li ngeen jàng kese. Dugg leen ci actualité dëkk bi. Wan intellectuel ne leen. Ñoom Cheikh Yérim Seck ne leen ñun dañu gëstu comme yéen, di analyser. Te du ngeen ñuy yóbbul dara. Moo tax sondage bi, gis nga bi sondage yi génnee, ñun arabisants yi ñi mu gën a jox majorité ne ñun la, ren ñoo jël coupe bi. Maag sëñ Baara bi newul fa jëri. Ak Imam Ali Badara Ndaw. Ak sëñ bi Mbuub. Ñun ñu ngi jógee ca daara ja ñëw fii gën, parce que dañu gëstu. Dañu gëstu, amuñ jot nelaw. Voilà, kon ñu ngi ziare ñëpp. Sëñ Moustapha moo doon coach bi, sëñ Moustapha si, parce que moo doon coach bi.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan am solo bi ñu seqoon ak sëñ Moustapha Dramé, Yàlla kese, muy jàmbaar, di borom xam-xam, di kilifa, di ko Yàlla dimbali ci wàllum ñaan Yàlla. Li xew ci réew mi saa su nekk, bu ñu jàqee, saa suñu jaaxlee, bu génnee rek xel yëpp dal. Élection yi metti woon na lool, élection yi xumboon na lool, waaye gis ngeen fa mu mujjee. Ñi Yàlla jox ndam, Yàlla jox na leen ndam. Sëñ Moustapha tey nag andi na ay leeral yu am solo jëmee ko ci li nga xamante ni mooy ku rab jàpp, waaye ku tëju tamit andi na ci ay leeral yu am solo. Numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché ci baaru écran bi, ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.